Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, seen mbokk Habibou Diop moo leen di nuyu. Toll ci xat-xat moo tax booba tey dugguma, ay mbir yi ma nekkoon. Maa ngi nuyoo ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal ndam ci liggéey bi. Am na ci ndam, waaye na ci continuer di am ndam, ndam lu sax dàkk ci kattanu borom bi, barkeb Sëriñ Tuubaa. Suñu borom defal ko fan bu gudd ak wér, ak ñi koy jàppale ci liggéey bi ñëpp. Te nag mu mel ne xasida mooy bisu xasida yi. Xasida nag moom, Sëriñ Saliou, ku ko xam-xam nga fonk gi mu fonkoon xasida ak nim ci fiire woon, ci rax ci dara lu ci bokkut, rawatina jàngin yi, daaj yi musta nangu ci daaraam wenn xeetu daaj wudul daaju cosaan bii nga xam ne dafa wax ni sëriñ bi daf koo daajaloon boppam, sëriñ bi ko daajaloon boppam. Moom dong la ma sa nangu ci daaraam, nangu ci weneen. Donga yi sax fonkuñu woon di daaj ci yeneen daara, même bu fa nekkul fonkuñu ko woon. Fonkoon na ko fonk koo xam ni da ko daan déglul boppam, da ko daan déglul boppam, toog ñuy jàng muy déglu. Ku def loo xam ne xaw naa génn daaj bi tuuti, daf lay woo ba nga ñëw, mun la toogal. Boo toogee ba jàng ba ci kanam, mu wax la li nga def, nga delluwaat. Léeg-léeg mu dégg loo xam ne ci biir daaj bi sax du miin kan la, waaye day wax ne xanaa daaj, xanaa njàng mi daa am ko ci rax. Ñu ko bu ñu demee dañu fekk am na ko ci rax, day wax ñu génne kookee. Nga xam ne noonu la ci sévère woon, ba nga xam ne da koo xam-xam ne woo xam ne loo ci def lu ñi nga xam ni seen baat day sawar sax, ba nga xam ne dañuy dem ci biir daaj bi ñu di ci andi yoo xam ni sawaraayu baat bi rek ko waral. Loolu la gënoon a bañ. Saa soo ko defee rek mu génne, mu woo la, te dafa xam woon baatu ñëpp. Parce saa su ko comme xamut nekkee duggee mu xam ko. Da daan woo ca njëlbéen ga ñoom njur bu njëkk, njuru njëkk nga xam ni waa kër sëñ Massamba yi am na ñu fa desoon booba, mel ne sëñ May bëgg am na benn benn ci desoon yoo xam ne daf leen a woowoon njurul, ganale leen, daal di wut jënd magnétophone ak cassette. Boobu magnétophone yi bariwul lool. Magnétophone bu seer la jëndoon ak cassette, ñu enregistré leen. Mu daal ko mu enregistré ci ay cassette yu bari, mu jox ko Serigne Saliou si na moo nga xam ne moo koy teg. Booba daanaka njurul rek moo am ci daara. Ginnaaw bi sax tasaaroo na, waaye njëlbeen ga moom booba njurul moo fi ne. Nga xam ne Serigne Saliou da ko wutaloon kees gu mag goo xam ne gii ci lay def fa magnétophone bi ak cassette band yi. Saa suñu xawee am jot rek mu daal di woote, ñu daal di denc, mu daal di ubbi, daal di fa cassette teg, ñëpp ne tekk di déglu. Donc yet xam ngeen xam ñor gim ñoroon sëñ bi, tax dañ ko daan déglu dégg ñun lu yéeme boo xamante ne dañ koy déglu, buñ jógee di ko roy. Bu ko defee buñ noonu la fonke woon daaj bi. Tànnoon ñoo xam ne ñooy jiite njàng mi, nga xam ni ñoom lay woo wax ak ñoom, ñoom lay woo di wax ak ñoom, di leen jàngal daaj bi ak di leen wax ni ñu koy jànge. Loolu bi mu daataan jënd magnétophone bii la, bi mu neen danaa leen andi, dinaa leen fi andi ñoo xam ni mën nañ daaj bi, xam nañ ko, daal di fi andi ñooñu, ñu enregistré ko, ñu di ko déglu. Mu nanguwut nag beneen daaj, ndax dafa wax ni bii la sëñ bi daajuloon boppam. Léegi nag daaj yi sax bari na, fent daaj yi bari na, xam naa sax xëy na ayut, waaye war nañoo fexe ba daaj bu njëkk bi nga xam ne mooy bu cosaan bi moom, ñu fonk ko fonkin woo xam ni dañ fexe ba dara du ci rax. Te rax gi sax nag moom bari na lool, bari na lool léegi. Noonu suñ bi noonu la meloon ci daaj yooyu. Jëmmi xasida yi itam nanguwul woon ñu jàng yëpp. Am na yu maye woon ndigal, am na yoo xam ne mayewu ci woon ndigal, ndax daf ne am na yoo xam ne boroom da cee joxewul woon ndigal. Ginnaaw bi la génn mag ñi, xëy na mag ñi bi ñu demee seen doom yi génn ko, am na yoo xam ne boroom da cee joxewul woon ndigal. Yooyu nag yu mat a moytu la. Man mii mas naa koo laaj xasida goo xam ni muy Muxaddamatul Xidma, dama ko koy laaj, mu naan ma baax na, ma di ko laaj, mu naan ma baax na. Ba benn bis moom ba ma ko la jëlee ba laaj ko, mu ne ma ah, danaa la ko jox de, waaye bu ko sànjaafu de.
Waaw, dinaa la ko joxale bu ko waaye bu ko sànjaafu de, ah néew ma bu ko jàng, waaye bu ko sànjaafu, bu ci xir. Xam naa ne xasida gum ragal la. Ma kii asmaa ahli badrin bii lu mu daan tere la moom, lu mu daan tere la, lu mu daan lu loo xam ni fonk loon ko jàng. Mas na ma koo jox booba yooyu jamono maa ngi got 89 la defe naa wala 90. Ma ñëw fii mu jox ma ay xasida yoo xam ne ma boo demee ma wakaanaa xan ca la wala xad karam naa ca la, asma ak asma ahli bidrin bii la ca boole woon ak yeneen. Ba ma demee mu aw ma weer amu ko, événement naar ya xew, mu daal di may wooluwaat ba mu ñëw mu ni ma andi xasida kii asma ahli badrin gi ma joxoon, daal di génne ci daara yëpp ne nañ ko delloosi, ndax yëf yi kat tombe na lool. Daal di wax ne nañ ko wuutale isna labraar, nañ ko wuutale isna labraar. Te la doxee nag di ko tere. Fekk na it xam naa ne ñekkul lu mu ci daan dégg wala li kii, waaye daal ba loolu amee dañ yëf yi kat tombe na lool, daal di nanguwaat xasida ga ne nañ ko bàyyi. Gis naa it ci jamono yooya maam Tuut Fay rahmatullahi alayhi moo jiite woon kuréel ba, mu ngi jëkkoon kees rek mbay fay mu kees ak sëñ Sidi Fay mu got, moo jiite woon kuréel ba. Ba ñu yaa ba ñu am xasida goo xam ne gii dañ koo jàng ba mokkal ko, ba koo yëkkati nag dem di ci laaj ndigal. Xasida googa asmaullah alxusna lañ ko tuddee, te muy daane la ay yàllaahu. Xameetuma ko nag, damaa xamul genn la, xaw ma bari ne xeet, waaye daal benn la ci yooyu. Mu ñëw jox ko sëñ bi ne ko dañ koo bëggoon a yëkkati. Sëñ bi daal di téye xasida ga ne ko demal ba suba naa la tontu. Mu dem ba suba sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko bàyyi leen ko, bu leen ko ci boole, yem leen ci ma leen jàngale woon, yi ma leen jàngaloo woon rek. Waaw, ak yooyu fulkul masoon mi itam mas na ma jamono yi ko isbo tarxiya njëkkee mool te andil ko ma jóge gët ñëw fi mu ne ma xasi ki fulku ya day isbu tarxiya ñoo ko mool andil ma ko, dama jël ca benn, mu jël ca benn, mu jox ci sëñ Saliou si ak ay benn benn. Ndekete damaa dellu got rek muy yón mu woowaat ñëpp laaj leen seen yëf, laaj leen man nag laajuma sama bas, xaw ma da koo fàtte, xaw ma mi ngi ak man, ma ñëpp mu waat leen laaj leen seen bas, ne nañ ko bàyyi woo kenn jàng. Nga xam ni noonu ba ay benn benn xasida am na yeneen ci daara ji yoo xam ne donga yi sax xam nañ ko, am na yeneen xasida yoo xam ni fonk lu woon ko koy jàng, ndax def ni borom dafa am yoo xam ne daf ko digle woon ak yoo xam ne jox ci woon digal. Daal di wax, daal di tànn nag sas yii ne leen na ngeen ko mokkal te yem ci. Donc xasida yi moom mu ne su ko jeexal, waaye bu ngeen yemee ci yi day mel ni jàng ngeen xasida yi yëpp, te itam leneen du leen ci fekk. Kon mel na xasida yi nga xam ne ndigal amu ci, am na lu ci ne, ba tax na noonu la ci demee woon.
Waa kay sëriñ Habibu, waa kay Masamba Ka la. Waaw, sëriñ Saalix laa ci jublu ci loolu may laaj. Su ko defee it ak loolu ñuy nettali ci sëriñ digganteem ak sëriñ Mayib Gueye boobee nga xam ne daa mel ni daa xëy rek daal sëriñ Mayib nee na boobu ma ngi ca tool ya, waaye daal nee na daal bala moo jëfandikoo daal faaw rek dañ ko sëriñ Mayib day ñëw. Waaw, nga xam xisa ba nu mu demeeti, te loolu it xanaa day tegtale fonk xasidaam, te booba daa mel ni sax niñ ko waxee dalagul jàng ak yu ni mel. Waaw, bu loolu jàllee it ak bind gi nga xam ne ñoo xam ne daan na ko bindal, moo ko daan bindal gone yi boppam, ñu donga yi moo leen ko daan bindal ak daaj yi ak noonu mu ci sonne woon. Waaw, boo kii rek bu ko defee ñu man gën a mën koo wéyale. Ñu ngi jégalu nag, jégaluwaale mbooloo mi bu baax, waaye yaakaar ne ñu ci marché beeg nag. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay sëriñ Habibu Diop ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax, di la siyaara, di am mbégte lool di la jottali santuk cantuk sëriñ bi, waaw, ci ak cantuk mbooloo mi yëpp. Wax dëgg li nga fi leeral am na solo lool, lu moo tax xam la. Xam naa nag xëy na timis gi jige na, waaye Ñu am luñ la bëggoon a laajaat tuuti rek ci sëriñ bi ak xasida, maanaam ndax mën nga ñoo wax ni xamal nu ba xam ndax sëriñ bi ak bëggam xasida ak digganteem ak xasida ak li ñuy wax ni wattu na ko ci xasida, dañuy yegg sax bañ naan booba am na ci yoo xam ne ci déglu la ko wattu, booba dalagul jàng ak yu ni mel. Xam naa boo ñu ubbilee tuuti rek bu ko defee ñu mën a jàll laaj la ci, ndax kat ku mel ne yow jar naa téye tuuti, am yoo xam ne dañ koy laajal mbooloo mi nga dimbale ñu ci. Baax na, kon ñoo ngi lay ci déglu incha allah. Waa kay, ñoo ngi santaat bu baax mbokk yi ci ëtt bi te di leen jégalu, di santaat Sëriñ Habibu Jóob ci laaj yooyu. Njëgam kat bis bi day bisub xasida la, te moom it mu doon kilifa ci yoon wi, ndax ku ne xam na ni wala bokk ñu ëpp xam nañ ni waajuram mooy Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Ku ne xam na wet gi mu féete woon sëriñ bi ci liggéey bi, ba noppi moom it mu nekkoon ak Sëriñ Saale moo ko lépp. Kon bu duggee ci ëtt bi ak Sëriñ Saale nga xam ne fi mu ne mën nga ni jamono waa jamonoom nii ñu mel ci xaside yi, mën nga ni li ëpp ci moom la jóge. Kon nag yàlla na lool bu tàbbee ci ëtt bi ñu laajaat ko ci, ñu laaj ko ci baax, ak keneen ku am ay laaj yoo ko ci mën a kii sax, ngir njagam mën nga ne moo ko wanewaat. Waaw, moom Serigne Saliou moo te xemmem loowaat murid yi nekkoon ci daan ci soññee. Dégg nga lim ci wax léegi rek, nim daan soññee ci jàng gi ak mokkal gi ak yitte jim ko joxoon. Kon nag sëñ Abibu ñoo ngi lay taaxir rek, xam naa moom buñ la ubbilee rek moom dañ ñu gën a mën a leeralaat bu baax a baax a baax daal, ngir taalibe yi gën cee xamaat lu ñu xamutoon ci diggante murid bi ni mu war a doxe ci xasida ak ni mu ko war a fonke ak taxawaay bi mu ci war a taxawee. Xam naa bu jullee ba noppi rek ba def say kii rek ñoo ngi lay taaxir lu baax incha allah. Jërëjëf.
Waaw, sëriñ bi bëgg gi moom, bëgg gi moom yéeme na, foo ko takk wee, foo ko takk weesu na ko. Daan waxtaan lu bare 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 ci xasida yi ak nu ko sëñ bi bëggee woon ak nu ko sëñ bi fonke woon ak nu mu daan jàppee ñi mu koy jàngaloo ñi mu koy bindiloo ak yim leen ci daan wax. Maanaam daal da waxtaanam ci xasida daal dafa bari woon lool. Lim ci mokkal nag moom kiimaan la moom, maanaam moom xaw ma lu mu ci mokkal ca jamono ndaw ga, ndax danaa koy dégg waaye dégg ma ci moom, waaye xam naa ni mokkal gi moom li ci mokkal bari na, ndax li nga daan dégg muy tari xasida kenn xamut nu mu toll. Bu nekkul di tari alxuraan mi ngi tari xasida, bu yëgul bu yorul kurus gi wird, bu nekkul di tari alxuraan mi ngi tari xasida. Ay maanaam ay bu ma saan toog ci njowaan gi di joow sax xasida lay wayantoo. Ilayka yaa xayral bariyati salaam, ilayka yaa xayral bariyati salaam, xadimika alladi kafaytahu almalam. Sama baat daa neexul waaye noonu ka nga xam day neex, boo toogee ci wetam doo bëgg mu bàyyi. Noonu la koy waye ba xasida gi jeex, mu jël yeneen jël yeneen. Moom maanaam bu nekkul di waxtaan xol mi ngi ci xasida yi. Daan wax nag ne xasida yi da ngeen góorgóorlu ci mokkal gi te tey moytu fàtte gi. Mokkal xasida fàtte ko kat wóorut, ndax diggée nañu nattu ci mokkal alxuraan fàtte ko, kon nag xasida yi itam wóoru ci. Ni la ko daan waxe, diggée nañu nattu ci mokkal alxuraan fàtte ko, kon nag xasida yi itam wóoru ci. Ngeen fexe ba di góorgóorlu di ko mokkal tey mokkal gi rafet te bañ koy fàtte.
Ndax kat li sëriñ bi dige ci mokkal gi ak li sëriñ bi dige ci jàng gi du doon leen kenn di wax, da ngeen ciy teg seen bët. Maanaam moom bëgg moom foo ko tekkoon da ko weesoon di ko waxtaan, mokkal ci lu bari it nag, loo xam ne kenn xamul app bi, kenn xamul app bi. Kesu xasida goo tudd ñaare booy waxtaan ak moom, xasida goo tudd mu tari la ci bayit xam na ko, xasida goo tudd xam na ko. Ci jamono yooyu nga xam ne sax xasida yi mooloon bariwut lool lool, waaye xasida goo tudd ñaare dama daan man dama masaan dem njaareem booba nga xam ne maa ngi dama fa daan jëlee ay mbindi loxo yoo xamante ne ndax booba daara ji sëñ bi daa soññee ci xasida yi ba nga xam ni bind xasida ak di ko jàng daanaka mooy dundu daara ji. Daara ji ñëpp kenn ku nekk yaa ngi góorgóorlu di bind, kenn ku nekk di fexe am xasida di ko bind. Nga xam ne ma demee dama masaan dem njaareem loolu lay góorgóorlu, fexe ba jël ca bibliothèque ba ay mbindum loxo yu bari andi ko. Ñu ko xasee andi ci daara ji nag ñëpp di ko leer, bu fi nekkee damay dem won ko ko, waaye kooku ci won day fekk day mel na xam na ko mbaa mokkal na ko, nga xam ne day yéeme, di ci yéemu lool nag ci ku bind xasida ñëw woon ko ko mu rafet, ak di moytu nag, di moytandiku lool ak yàq yi, di wax ni it nañu góorgóorlu ci yàq yi. Mas na koy wax ne mawaahibu am na ñu doon jàng kii midaadi wa aqlaami ci kanamu sëriñ bi, midaadi wa aqlaami liman zanzahal yamma, ba egg ci alladi xidmati ramma, daa di ne alladi xidmati rama, dane dana xaj, ñu taxaw mu leen ramma ramma ramma, mag mu tal ne man du liggéey maanaam ngeen di ko sànni ramma. Waaw, nga xam ne noonu la ko sëriñ bi daan nettalee, fonk bañ lool ko yàq xasida yi, waaye bëgg it ne ku ci jéem, ndax loolu dafa am nettali boo xam ne it moo ko wax, boo leen xoolee muy niru contradiction, fekk maanaam bu nekk la ko tax a jóg. Ndax la daan wax ni naa daan sëñ bi def daan wax ni waa daa am ñu ñëw ne ko ma donc yi daal dañuy yàq xasida yi rek, mu ne fuñ ko yàqee dara du fa yàqoo de, fuñ ko yàqee dara du ko yàqoo de, ndax bu leen xaaj woon rek ñu bàyyi ko, kon ñi jéem dañuy bàyyi. Bu fekkoon te ni xaaj na leen wala mu tere leen ko, kon ñi nga xam ne mënuñu njàng mu rafet ñëpp dañuy bàyyi, te kon kenn du man. Loolu tax loolu soññee kuy jéem la si jublu woon, waaw jubluwut ci sa soññee soññee ko yàq, bëgg ñiy jéem it ñu bàyyi leen ñuy jéem ba man. Moo tax mu ne fu ñu koy yàqee dara du fa yàqoo de, te xasida it noonu la barkeele, fu ñu koy jéemee di ca nab nabi moom kuy jéem ak nab nabi kon xam ne dana juum, waaye njuumte yooyu yëpp njuumte defar rek la. Waaye nag bu dee ki man moom na góorgóorlu ba rafetal njàng mi. Moo tax yëkkati bi daaj yi wërta tax ñuy gàttal lu ñoddi wala ñoddi lu ñoddi wut, wala wayefal sàdde wala dëgëral foo xam ni sàdde wut, yooyu yëpp da ko daan tere. Te loolu ab daaj mën na ko yóbbee nit ñi, ab daaj mën naa bëgg mu neex ak bëgg mu aw yoon, mën na leen yóbbee leen ci yooyu yëpp nag da ko daan sàmmonte ci njàngum dongo yi. Ndax daaj bi bu mu leen tax di ñoddi lu ñoddi wala ngay gàttal lu war a ñoddi, wala dëgëral lu sàddewut wala ngay sàdde lu sàddewut, yooyu yëpp nañ koy moytandi ko ci daaj. Waaw, moo xam naa dafa mel ne ñu ngi nodd, moom naa bu jullee ba noppi rek.
Waa kay Sëriñ Abibu, ñoo ngi jégalu baax nag tey am mbégte lool ci yaatal gi. Wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa ni am na lu ci mbokk yi xamewaat, waaye xam naa boo ñu mënoon a dolliwaatal tuuti rek lu mel ni sas wi, sas woowu nga xam ne sasu xasida yi la te sëriñ bi digaloon ko, digle woon ko ci daaraam yi ñu ko daan mokkal, moom it bëggoon nañ nga indi ñu ci ay leeral tuuti rek ba xam nu mu demee woon noonu. Sëñ bi moo ko tànnaloon boppam digle ko, wala loo ñu ci mën a dolli rek. Daan naa dégg léeg-léeg mu naan diw baatam dafa dotte, ñi nekk njurul am na kuñ naan Ousseynou Mbacke naan moom de baatam bi daa dotte, ak noonu mu xàmme woon njàng mi ak ràññee gi, nga xam ne ñu ci ay gan sax da koy xam. Ñun ñi daan nañu ci tooñ bi ñu fay doog a ñëw, ak kuñ naan Abdoulaye Lo, mbokk yi di jàng ñu dugg ci biir, xam naa booba mënaguñ yëf yi, nekk ñu njoowaan gi noonu, waaye daa jékki-jékki ni waaw gan ñooñu fu mu jógee, nga xam ne gars yi dañu ci daan tooñ.
Loolu lépp muy firndeel bëgg gi ak xam gi ak yittewoo gi. Waaw, xam naa doon ci dolliwaat tuuti rek, bu ko defee ñu mën a yaatalaat gaa yi, ñoom it ñu ñëw wéyal liggéey bi. Ñoo ngi lay sant nag bu baax te di la ñaanal jàmm ak wér ak mucc, te di ko ñaanal mbokk yëpp ba ngeen yéene liggéeyal sëriñ bi, suñu borom defal leen ci lu kawe njort, barke borom Tuubaa. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, non, waxtu bi xaw naa xat ndax loolal yooyu, waaye ndigal li sa si moom moo ko tànnal boppam, moo ko tànnal boppam ba dajale leen, joxoon ko Sëñ Abdu Lahat, moom mooleel ko ko. Sëñ Abdu Lahat ko njëkk a moolal ci moolukaayam boobu, bibliothèque bi. Ginnaaw bi la ko jox waa Italie, ñu mool ci lu bare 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 bare, di ko andi te sax ci ji, waaye moo ko tànnal boppam parce que yi bëgg ñu koy jàng. Moo ko tànnal lépp, tàmbale ko jës boog mooy boog Muxaddimaat ak seeni daaj yokki jës bu yi fata fatan lam yura ahbabtu rabbal alamin ak yooyu. Gis nga sasu rek noonu mu toll, xam nga ko yow. Lépp moo ko tànnal boppam, moo ko tànnal boppam ba dajale ko, jox ko Sëñ Abdu Lahat, mu mooleel ko ko. Sëñ Abdu Lahat mooleel na ko ci ab lim, xamatuma nu mu toll. Ginnaaw bi la ko jox ne ko waa Italie ñu mool ci lu bari. Waaye daal ni mu su daal ni mu ko jàppe woon mooy manes na ci yem ci xasida yi, nañ ci yem ci xasida yi, bañ a xaabaabal di jàll ci des, ndax moom yooyu boo ci yemee mooy yi nga xam ne joxe woon na ci ndigal. Boo ci yemee yaa ngi jàng xasida yëpp, yaa ngi jàng xasida yëpp. Waaw, boo ko jàllee nag mën ngaa dem ci goo xam ne amoo ci ndigal, te xasida yi ay ismullahi al-azam, ay tur yàlla la, ay tur yàlla ci ak i secret yoo xam ni day laaj am ci ndigal ngir soog caa mën a jëriñu. Boo ci amul ndigal nag am na ci yoo xam ni mënees na ca sax a loru, donte lor taxu ko jóg, waaye ñàkk ca ndigal mën naa tax non doo ca jëriñu wala nga loroo ca. Nee na gone nag léegi lu ne ñu ngi koy jàng bax baxa sax maa ngi dégg ñu koy yëkkati léegi. Léeg-léeg nga toog ci tànt mi ngi gis gone gu yëkkati bax jax bax bax, ko defee da ngay bëgg a daw génn tànt bi rek, xam ni ki xamul ci li muy def dara, dara xamu ko ci. Mu xasida yoo xam ne kenn waru koo jàng, waxuma laa di ko yëkkati, wala boog koo nga jàngit jàng ma mën naa suufe, mën naa néew, mën nga koo def ci sa barabu xelwatu ngir la nga ca jublu doy na ca, waaye di ko yëkkati nag moom mel ne bax bax ak yu mel noonu yooyu moom. Te it dañu naan xasida yi jàng taxoon sëñ bi def ko, loolu itam waxin la woo xam ne day mel ne amul fu mu tege. Am na yoo xam ne ba mu koy def def ko woon ngir kenn jàng ko, digganteem ak boroom képp la. Am na ci yoo xam ne digganteem ak Rasulullah képp la. Am ci yoo xam ne da ko def ngir dimbale taalibe yi, yooyu nag la joxe woon ndigal. Yooyu yeneen yi ci des yëpp rek mën naa rëcc ba dugg ci loxo, waaye bokkul ci yi mu joxe woon ndigal. Sëriñ bi daal li tax mu tànnal ni yéen a yem leen ci, yem leen ci yoo xam ne ci des moom daan jërte ginnaaw bi it am na ci yoo xam ne it nekkul nag ci biir sas wi te moo ci joxe ndigal. Man ne wakkaana xaqan, man ne wala dëkkaram naa ak yu mel noonu, benn ak ismu labraar ak yooyu sax defe naa ne daa dee nekkul ci biir sas wi, yaakaar na nekkul ci biir sas wi, waaye moo ci joxe ndigal. Am na benn benn yoo xam daal daana wax ni daana joxe ndigal ñu di ko jàng, ndax ngir ay kaaraange ak yu mel noonu. Bu dara masaan xew ci réew mi bokk na ci mu daan joxe ñu di ko jàng. Waaye daal ku ko mënoon daal da ngay yem ci yi nga xam ni ñoom la digle, ñoom la ñu leen ko jàng, ak lu mel ne Jalibatul Maraaxib ak Nooru Daari mi nga xam ni da ko daan jàng lu bari ak di digle ñu di ko jàng. Am na ñoo xam ne danañ ko jàngaloo ngir wax leen ni ngeen jàngal ma ko mu nekk sama njàng. Yooyu daal moom doy naa yem.
Waaw, sëñ Mayib de moom nu mu ci jotee moom xaw ma ko, ndax yooyu man jamono yi ñu may wax rek ba yi may wax képp rek booba doo mag lool. Yooyu ñuy wax moom ay xamay nettali, waaye ma kii aw ma ci lu leer daal. Man daal damaa xëy xëy rek gis ko ak sëñ Mayib mu di fi andi ay jàngkat ñuy jàng. Ginnaaw bi sax, ginnaaw bi mu demee sax wéyal nañ ko, waaye xam naa ni moom moomu daal moo doonoon njiit la. Loolu daal laa ci xam. Bind ga it mu ko daan defal boppam, waaye loolu ca njaal benn la woon. Jamono yi muy sanc got nee na ma ñu fay jàngale maa koy bindal sama bopp, muy xasida yi, muy xam-xam bi muy jàngale, muy alquran ji muy jàngale, mooy booba ña fa ne la ñuy jàng ke néew mu leen koy jàngal, te day ànd ak ñoom dem tool bi ñëw, mooy bind allo yi, mooy bind xasida yi, mooy bind xam-xam bi mu leen di tëralal. Am na ci mag ñooñu ku ma wonoon bind boo xam ne ca loola la bokkoon. Loolu moom ginnaaw bi nag bi dongo yi bare moom dana toppatoo mbind mi nii rek, waaye dongo yi koy bindal seen bopp ak ku ko man rek di bindal ña nga xam ne mënuñu. Noonu la ko daan soññee. Am nañu ci fisoon lool nag, mu mel ne Serigne Saliou Mbacké mi ñuy wax Serigne Sall xasida, nga xam ne kooku moom ci kiimaan yi sunu borom bi la ci mokkal. Maanaam lim mokkal ci xasida kenn xamul nu mu toll. Da ba bu ñu wàccee tool mooy andi jël xay àllo yi di bind. Kenn ku nekk da ngay andi sa àllo mu bindal la fa nga du fi mu toog, du fi jóg, du xool genn xasida. Te li ñuy bari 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 bokkuñu xasida ñu toll, bokkuñu fu ñu toll, waaye xasida àllo jum jën bind rek yootu jeneen bind ko noonu dina xasida noonu la daan bind alxuraan itam. Nga xam ne genn xasida gu muy xool moom amuloon son sëriñ bi da ko ca mayoon. Ba tax na ñu bare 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 ñu mokkal sas wi ci daara ji moo leen ko bindal, te ñëpp lépp da ko bindal ak yeneen xasida ay barsana kii ay kii sax ci moom laa daan dégg mu di ko tari. Xam dama daan toog naa ko kay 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 ya barsanal ma, day tari barsan ma ngay gëmmentu, wala muy tari du jaxaw sakkoor ba nga gëmmentu. Noonu kiimaan suñu borom la daal ci mokkal. Waaw, man nay benn benn yu mel ne moom yoo xam ne ñoo daan toppatoo yooyu, waaw. Waaye am daf daan wax ne yoon wi lu ci borom fasul woon, lu ci borom deful woon fasuma ko ci yéene def, lu mu ci waxul woon fasuma ko ci yéene wax. Moo tax daaj bi nga xam ne borom ma ko daaj yoon boppam rek ci la bëggoon a yem, ca la yem la woon donga yi. Mës ta nangu ñu daaj beneen daaj ci daaraam, benn du wenn xeetu daaj mosu ko nag, ndax nee na wii la sëñ bi daajoon boppam. Te loolu mu wax ni lu ci borom deful woon fasuma ko ci yéene def, lu mu ci waxul woon fasuma ko ci yéene wax. Loolu rek gis naa ni moo sabab loolu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.